Xole googee sax seen jàmbat, Mamadou Fofana, tàbbi si noppi ku tax, ndax nag inspecteur bu éducation bu formation si diwaanu Sédhiou nee na dina leen ci gunge. Oumar Diagne lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom.
Xale yi nekk ci daara yi ay Sénégalais lañu. Ñiy jàngale ci daara yi, ñi moom daara yi tamit ay Sénégalais lañu. État moom moo yore mbiru njàngale comme ni mu yore mbiru santé ak leneen. Yore njàngale nag moom mooy tekki ne demande bi, maanaam ñi nga xam ne ñi ngi ci gox bi, la nga xam moom la ñu soxla, moom ngay fexe nga jox leen ko. État mi ngi dox ci loolu. Am na ay projet yoo xam ne ñu ngi accompagner daara yi, dina gën a yokk incha Allah, parce que daara yi, xale yi fa nekk dañu war a jàng jàng bu mucc ayib. Jàngalekat yi fa nekk dañu war di leen boole ci tàggat yi nga xam ne ñu ngi koy tàggat jàngalekat yi. Lu ñu mën a accompagner daara yi tamit ba ndongo yi, ginnaaw mokkal bi ñuy mokkal alxuraan, mokkal langue arabe bi, ñu mën a am tamit métier boo xam ne dañ ko jàng bu suñuy génn ñu mën koo jëriñoo. Loolu tamit bokk na ci projet yi nga xam ne état mi ngi ci, incha Allah.
Mamadou Fofana.
Waaw, lu am solo la wax, surtout moom mooy xale yi nga xamante ne nii bu ñu paree nuñ leen di utalee métier. Parce que boo xoolee traditionnellement suñuy daara, li ñuy produire pratiquement mooy ki nga xamante ne kii dañuy sol ci moom xam-xam diine, mu war ko mën a jëfandikoo ci xaj na julleem, ci jaamu Yàllaam ak yeneen ak yeneen. Mais boo xoolee débouché bi nga xam ne moom la xale bi am, daanaka du romb lu dul bu weesoo mémoriser le Saint Coran, xanaa mooy doon sëriñu daara wala nekk ñaankat. Mais tey war nañu mën a moderniser mbir yi, mu di ne xale bi bu weesoo jàngum alxuraan boobu noonu, dafa war a liggéey, dafa war a dund, dafa war a tekk.
Am métier.
Am métier, très bien. Donc foofu lay amee solo tey ñu war a mën a jël xale yi lu ci mel nii daara Kokki, Xelkom ak yooyu, xale yooyu aussi ñu leen di jéem a tàggat ci li nga xamante ne nii moo jëm ci bu ñu génnee amaale beneen liggéey boo xamante ne nii mën na bañ a doon nekk sëriñu daara wala ñaankat kese yam ci loolu. Parce que aussi il n'est pas dit que ñëpp ci mën a réussir, ñëpp mënuñu nekk sëriñu daara, ñëpp mënuñu nekk ay ñaankat. Peut-être am na koo xam ne am na xemmeemteef bëgg a def leneen wala am na leneen lu mu bëggoon a doon bu màggee. Et loolu nag la ko koy mën a may moom mooy chance bi nga xam te ne nii état da ko koy jox pour mu mën a boole njàngum alxuraan bi ak njàngum métier. Njàngum alxuraan bi peut-être gis nga boo gisee sax daara yi léegi yu moderne yu bëri dañuy def jàngum alxuraan bi daanaka ñeenti yoon di nga ko jàng ci bés bi, mais à côté da ngay jàng français, jàng anglais, jàng informatique. Donc xale bi day boole à la fois jàng alxuraan bi nga xamante ne nii dafa am solo ci diineem ak jàmm Yàllaam, mais ak li nga xamante ne nii tamit da koy may mu gën a am ouverture, da koy gën a may beaucoup d'opportunités pour mu mën a également réussir. Autant l'école mun a war a joxe la chance à tout un chacun de pouvoir réussir, noonu tamit foog naa ne daaray alxuraan yi war nañ leen ci dimbali, accompagner sëriñu daara yi ci li nga xam ne moo jëm ci xale yi, encadrement bi, ci li nga xam te ni moo jëm ci gën leen a jox plus de connaissances et d'ouverture pour yeneen opportunité yu ñu mën a am, ñu mën ko saisir. Et loolu métier mi nga xam te ne nii dañ leen ci teel a tàggat dina leen dimbali. Bu ko defee ñoom xale yi, au delà de li nga xam te ne nii pare nañ ci mu di mbirum jàngum alxuraan beeg yooyu, ñu mën a am au moins ci lu ñu mën a jàpp, góorgóorlu ci liggéey ci, war ci mën a tedd pour war ci mën a également yor seen njaboot, yor si seen bopp.
Ñu àddu jëmale ci agenda tey ji jëm ca gannaaw primature ak ministre de l'Intérieur altine bi wees. Passation de service yi dafay wëy tey ji si alxames ji si suba gi. Mamadou Moustapha Ba dina jébal lengay Abdourahmane Sarr, moom la ñu dénk ministère bi ñu dénk wàllum koom gi, plan ak coopération, ministère des Finances, du Budget. Mamadou Moustapha Ba dana jébal lengay dossier yi ki nga xam ne mooy Cheikh Diba. Passation de service bi ni ki tey ji suba te ministère du Travail, de l'Emploi, des Relations avec les institutions dana dox ci diggante Annette Seck Ndiaye ak nag Yankhoba Diémé ma ñu tabb yees sa ministère bi ñu dénk wàllum jàng mu kawe mi ak xeltu geex lu ni xeetoo. Abdourahmane Diouf ma ñu tabb yees dana si jàkkaarloo professeur Moussa Baldé, mu jébal ko lengay. Ba tey ci passation de service yooyu, tey ci ngoon Moussa Balla Fofana dinañ ko installé ca bopp ministère bi ñu dénk wàllum urbanisme, collectivité territoriale, aménagement des territoires. Simon Pierre Faye waxtaane navire Aline Sitoé Diatta ba nga xam ne bawoon na Dakar mardi, yegg na ca Ziguinchor gannaaw ba mu toogee ab diir daanaka 10 weer yi nga xam ne ni dawul, ndax nag fitna gi fi amoon ci weeru juin 2023. Ca voyage am boobee nag, 200 ci ay passagers ña nga fa woon, 50 tonnes ci ay marchandises ña nga fa woon, buñ sukkandikoo Ci responsable yu COSAMA, Consortium sénégalais d'activité maritime, mu di nouvelle bu neex ci jëndkat yi ak jaaykat yi doon jaabante diggante Dakar Ziguinchor.
Oui, boo gisee li ñu yóbbu déjà ci marchandise mët na 50 tonnes ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko, ce qui veut dire que vraiment lu am solo la. Non seulement loolu, 200 ba 230, 250 passagers yóbbu na leen, ça veut dire que la demande était là. Nombre de passagers yi, bu doon ay bus ngay compter pour ñu mën a yóbbu askan wi, mais benn bateau war a mën a am capacité bi yëpp ëpp na ko sax. Mais premier jour bi la woon et ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon seede nañu ne wax dëgg Yàlla voyage bi nekk na ci anam ya gën. Et balaa boobu sax d'ailleurs, je pense que ci talaata ji am na beneen gaal gi jàmbooñ, defe naa moom def na trajet bi pour genre test, xool géej gi ak fi mu war a jaar yëpp pour justement ni mu commencé démb mu bañ a am benn jafe-jafe. Kon mën nañ ci am yaakaar. Mu des nag peut-être le voyage retour, parce que war na am beneen gaal gu jógee Ziguinchor, xaw ma tey xaw ma suba, pour ñegg si Ndakaaru. Ñuy ñaan également mu nekk dans les mêmes conditions. Wax nga ko sànq nag, mois de juin ak jafe-jafe yi fi amoon, ci la ñu jëloon dogal daqal yëf yi, dakkal jaabante bi en tout cas ci géej gi diggante Dakar ak Ziguinchor. Mais yëf yi dafa yàgg, 10 mois muy doog a reprendre at, alors que ci diggante bi mën nañoo wax, bu dee mën naa ko waxee noonu, dëkk bi sedd na. Jàmm am na, la ñu doon ragal peut-être amul. Donc les gens ne comprennent pas, notamment ñu bëri ci waa Ziguinchor ne comprennent pas pourquoi boobaak léegi également gaal gi mënul woon sóobuwaat ci géej gi di yóbbu nit ñi. Ça c'est fait au grand bonheur des populations, au grand bonheur également des opérateurs économiques yi nga xam ne ñu ngi doon kaas, ku ci mel ni Xavier Diatta, moom citoyen la mais également opérateur économique la, initié woon benn pétition à l'époque pour vraiment kilifa yi jël conscience ne gaal gi dafa am importance ci waa Ziguinchor ak waa Dakar. Gaal gi ab dafa am importance ci secteur économique bi nga xam ne ci la ñuy yëngu, parce que bu ñu soxlaa jëli ay marchandises wala ay produits, jëli ko Casamance di ko indi Ndakaaru wala yenn gox yi nga xam ne moom moo ko wër, mais bateau bi da leen caan dimbali lu bare bare bare. Et ni bateau bi taxawoon, seen koom lu bëri également da cee yàqu. Et heureusement que ñëwaat na. Ñuy xalaat également waa Gorée ñi nga xam ne ñu ngi diggante Dakar ak Gorée, nga xam ne daanaka sorewut, mais fan yee ñu ngi woon ay jafe-jafe. Déggoon naa ne marin yi dañ doon xawma grève, xawma mouvement d'humeur la woon, taxoon ba jour boobu, xawma tuma lundi la woon, xawma mardi, taxoon jour boobee ñu bëri mënuñu doxi d'ailleurs seeni soxla, ñu bëri nekk à quai. Bateau bi jóge woon Gorée, bi mu ñëwee Dakar mu am problème mu dellu parce que marin yaa ngi doon grève. Mais attends, loolu war nañ cee war a mut solution. Je pense que solution am na, mais au moins nañu fexe mu bañ a amati, parce que waa Gorée également sonn nañu ci ay gaal yoo xam ne dafay paanaka di taxaw wala beneen affaire am ñu ne gaal gi taxaw na. Donc nañ ci wut solution définitive. Gaal gi nga xam ne nee nañu ñëw nañu, ñu bëri ñu ngi laam-laame ne bees bees biñ ci doon wax, mais du gaal gu bees. Gaal gi dañ ko retapé waat mu ñëw, et puis adapté wul tellement ci géej gi, parce que xëy na gaalu fleuve la woon ak yeneen ak yeneen. Bu dee yooyu yëpp mi ngi ci, mais kilifa yi port yu Ndakaaru nañu également rassurer waa Gorée ci loolu, parce que am na ñu koy commencé ñurumtu. Am na baat yoo xam ne commencé na cee jóg. Nañu rassurer population bi dès maintenant avant que ñuy gis leneen wala leneen di ci am. Ñuy ñaan rek jàmm di continuer di am diggante Dakar ak Ziguinchor, diggante Dakar ak Gorée, géej gi tam sedd ci ñëpp ba ku ci nekk ku ne mën cee doxi say soxla.
Mamadou Fofana, reprise desserte bi.
Waaw, damay jàpp ne d'abord arrêt bi newul woon ci lu tegu yoon. Tamit nañu waxante dëgg. Nit ñi dañoo am liberté pour war a mën a doxi seeni soxla, di dem ak di dikk. Donc beneen bi moom mooy boo xoolee potentialité yi nga xam ne yépp Casamance am na ko sur le plan culturel, environnemental, culturel, nga jël wàllum li nga xam te ne nii touristique mi ngi ci. Mais loolu sa waay ab uwala ngay jël réew mu mel noonu, lu dëkk bu mel noonu di ko teg. Et j'aime bien le rappeler, Cheikh Anta Diop ba mu doon waxanteeg Senghor ne ko: «Donne-moi la Casamance, je nourris l'Afrique.» Donc loolu day wane dëgg-dëgg potentialité yi nga xam ne Casamance am na. Kon donc man jàpp naa ne benn rotation wala ñaar sax dafa doyul ci diggante Dakar ak Casamance. Kon donc à ce niveau là war nañ ci liggéey de telle sorte que war nañu mën a gën a yokk Dem beeg dikk bi diggante Casamance ak les autres contrées, du ma wax Dakar rek, mais ak les autres contrées de ce pays là war nañ au-delà peut-être li nga xam te ne nii moom mooy voie maritime bi, mais il y a la voie terrestre. Tali bi baaxul diggante, mun naa wax Gambie Casamance, mais taw tali bi ay nid de poule la, oto bu fa jaar yàqu. Loolu bokk na ci projet yoo xam te ne nii véritablement enjeu yi nga xam ne am na foofu noonu au niveau de la Casamance, war nañ mën a góorgóorlu ba am tali bu baax boo xam ne dem beeg dikk bi day yomb, transport de marchandise bi yomb, nit ñi mën a def aller retour. Kon donc dina gën a yombal surtout li nga xam te ne nii moom mooy koom-koom bi nga xam te ne nii moom moo fa war a jël tukkee. Beneen bi peut-être fa lay terminer, moo di ne jàmm gi ñu gën ko préserver. Parce que li am Casamance ak guerre bi nga xam ne boobu ba léegi ma ngi fay am, mais njaboot yi tas nañ, ñii faatu nañ, borom kër yi ñàkk nañ seen soxna, ñii ñàkk nañ seen borom kër, xale yi xamatuñu fu ñuy dem, mënatuñu jàng, seen fit toogatul. Kon donc war nañu mën a liggéey de telle sorte que ña fa jóge woon mën a dellu siwaat seen dëkkuwaay, xale yi war a mën a jàng-jàng gu mucc ayib, ña wa nekkoon ca mbay maag ca leneen ak leneen aussi doon ca yëngu, doon ci dundal seen njaboot, ku ci nekk dellu siwaat, jàmm mën a sax dakk. Bu ko defee Casamance continuer di jouer rôle bi nga xam te ni sur le plan économique ak li nga xam te ne ni moom mooy gën a jàppale réew mi ci développement, moom mënte ko kon ne. Et foog naa si on met le curseur à ce niveau là, dina nekk loo xam ne ni dina am solo lool ci askan wi.